Round-up de l'actualité, au plaisir de vous retrouver ci programme bi nga xamante ni mardi bu jot dañuy am mbégte di leen ko présenter à 20h, di ci ànd ak ki nga xamante ni moo di sama chroniqueur muy Abdou Karim Gueye, nitu dëgg, ngir waxtaan ak moom en tout cas li nga xamante ni moo di point yi gën a fës ci actualité. Man ak moom nag ñu gëj a toog lool ci bi lépp jotaay. Donc daanaka ci 2024 bi la ñu mujjee am li nga xamante ni moo di suñu daje bii nag, nekk suñu daje bu jiitu ci li nga xamante ni moo di atub 2025 bi. Donc nag yal na doon suñu njiglaay, Karim. Donc ñu dund atub jàmm, atub xéewal bu saawaan baawaan ci say soppe, ci soppe yi Sénégal 7 yëpp. Maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar te di la souhaiter mes meilleurs vœux ci at bu bees bi.
Penda, maa ngi lay bëggee. Namoon naa la, ah. Namoon naa la, Di la souhaiter meilleurs vœux.
raw. Maa la raw.
Atu jàmm, atu xéwal, atu tawféex, atu sutura. Xam nga, xéwal yu bare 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 Yàlla defal ñu atu. Xam nga, gëj naa ñëw si plateau yi na, xam nga.
Dëgg la.
Gëj naa jot parce que dama amoon décès, xam nga, sama sœur décédé. Xam nga, depuis semaine bële, xam nga, année bi moom mooy loolu quoi. Très jour 31 décembre bi gars yi di feetu di waajal, man maa ngi préparé denc sama sœur. Xam nga, mais bon, mais sant Yàlla, alhamdulilah, xam nga. Moo tax temps yi boo seetee gars yi dégguñ ma quoi. Donc maa ngi souhaité Sénégalais yëpp vraiment atum jàmm, atum xéwal. Yàlla def at bi 2025 bi dàq fuuf at bi passé quoi. Et que mu ànd ak njub ak ragal Yàlla surtout. Di ñaan Yàlla bu ñu fa wax lu ñuy xeebe quoi. Di wax auzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, comme d'habitude. Et que fas yéene rek échanger ak Sénégalais yi suñu gis-gis, suñu yéene. Anytime, comme ni ñu koy defee ak ni ñu bëgg a nekkee, comme ni ñu koy waxee, ay nitu dëgg. D'habitude, xam nga. Try rek pour nekk, on tire vers la perfection. Duñu ay nitu dëgg, dañoo bëgg nekk ay nitu dëgg, tu vois. Loolu rek la ko appel na.
Voilà, alors maa ngi lay jaale tamit sa sœur.
Waaw, yeah.
Sénégal 7 également ci sama kàddu mi ngi lay présenter ses condoléances. Yow dara lu metti waru laa dal.
Non, da nga baax.
Ndax suñu soppee nga te it nit ku baax nga. Mais nag ainsi va la vie, donc ñu ngi koy ñaanal fi mu jëm gënal ko fuuf fi mu jóge. Donc te lu ni mel géej fa bu baax a baax. Donc Karim nag, fi ñu dooree suñu waxtaan, ginnaaw ba géej nañoo gisee, ginnaaw également ba ñu souhaité suñuy vœux aux internautes yi nga xam ñoom ñoo safoo suñu ay programme. Xam nga ni nag 31 décembre, le président de la République am na li nga xamante ni moo di discours à la nation, def li nga xamante ni moom moo di ses vœux, defaat également le point ci fi ñu fekkee réew mi ak it fi ñu ko bëgg a jëmee. Gis nga tamit magnifié na bi ñu yegsee li nga xamante ni def nañ ko mu njëkk ñeel ci li nga xamante ni moo di wàññi teb dund gi. Ci li nu mel sax, tey l'honorable député Abdoul Mbow mi nga adressé ay questions écrites au ministre du commerce ñeel li nga xamante ni moom moo di yokkuteb njëgu bi yenn ci ay denrées. Certainement fekk ci kanam dinañ ci ñëwaat. Donc def na sortie, def na le point ci li nga xamante ni en tout cas moom la ñu tënkee rek. Mais yow, lu nu mel certainement le 31 jotoo ko suivre, mais tey jii avec le recul, yow booy jàngat depuis ñoom seen installation, lan lay doon?
Waaw, man je dis que nii, xam nga, enfin boo seetee d'habitude Sénégal dafa am lu leen Yàlla natoo quoi. Ñoom du ñuy Sénégal yi bëriwul lu muy seetlu quoi. Ñoom amuñu attention bu bëri si yu bëree bëri. Mais boo xoolee ba ci coow yi am nii récemment sax, lépp si début bi la quoi, tu vois. Penda, boo seetee man jour bi Diomaye di prêter serment, xam nga yaa ngi koy fàlle bi muy waat fële jam ñaa yore, je pense, waaw, fa la doon waate. Dafa am de journaliste dañu ma laaj quoi, lan ngay xaar, lan ngay kii. May leen, ma ne leen man tey li ma doon xaar peut-être gisuma ko quoi, parce que man dama doon xaar Diomaye ñëw ne auzu billaahi mina shaytaani rajiim, ne bismillaahi rahmaani rahiim, du takk seen chaîne yooyu noonu. Indi beneen xeetu Sénégal quoi, ci beneen xeetu waatin, indi beneen Sénégal ci ni peuple yëpp jugee xeex pour ñu am beneen Sénégal ci liñ gëmoon ni c'est une révolution, muy révolution boo xam ni lu nekk xew na fi quoi. C'est-à-dire mooy comme ni ñuy wax, ñi naan dañoo dee fii, ñi naan ñi tëj leen ci kaso yi, y a 86 morts, ñi naan diggu na fee, ñi naan dañoo perte seen lii, ñi naan, c'est-à-dire Sénégal lu musul am Sénégal am Sénégal. Alors ñu waroon dugg ci beneen étape, c'est-à-dire jàll ci ñu am chance wu am benn leader boo xam ne Sénégal yëpp ko topp, ñëpp gëm ko, ñu idéologie ak principe yoo xam ñëpp ko topp gëm ko. Ñun ñu waroon am changement boo xam day radical, comme ni opposition bi ñuy opposé ni mu meloon. Opposition bu radical la ñu opposé woon, ñëpp taxaw, Sénégal yëpp taxaw, nit ñi dañ fiy jóge, rupture lañ bëgg. Bi ñu leen di topp, topp ñu leen ndax xam-xam. Ah, gars yi xam nañu Ousmane Sonko ëpp fi kenn xam-xam, xam nañ ni Diomaye ëppul kenn xam-xam, mais li gars yi am yaakaar si ñoom mooy loolu ba léegi sax mi ngi fi, mooy xam nañu ñoom au moins du ñu ay sàcc. Te bëgg nañ aussi téye loxo yi ñi nga xam ñi ngi yàq Sénégal, di jël xaalis réew mi di ko yàq. Alors ñoom bi ñu toogee si pouvoir bi, ah, ñoom dañoo waroon def ngan di rupture, mais rupture boo xamante ni day commencer d'abord foofu noonu fi ñu taxawoon di prêter serment. Foofu ngay ñëw xam ne vraiment Sénégal changé na quoi. Bi ma nee journaliste bi, man gisuma changement. Lu tax? Ma ne ko parce que ma ne ko mi ngi dépendre si ni ñoom ni ñu taxawee tey. Man république laa gisaat te gisuma ay révolutionnaire. Ñi ma gis mooy ñoo xam dañuy suivre Di fas yéene doxal ci mécanisme système bi fi nekkoon. Ci loolu lañ dara doxal. Alors appareil système boobu ni muy doxee, ñoom noonu la ñuy gouverner, te loolu day continuer, day am njeexital après, c'est-à-dire loolu mooy continuer, loolu mooy continuer. Bon, gars yi gisee nañ ko neneen, ñu naan Karim daa yaa xam teeg, ñu naan Karim daa dof ak fekk man li ma doon wax, au fait man damaa teel a calculer, dama gis affaire yi rek ma comprendre ni lii fii la jëm, te lu ñuy gën a dem rek jamono di ma gën a jox raison, jamono di ma gën a jox raison. Ñoom bi ñu toog ci pouvoir bi ak léegi, parce que ñoom dafa am yu ñu promettroon Sénégalais yi muy yu baree bari nag. Certains nit ñi dofuñu, xam nañ ni lu ci baree bari peut-être mënul nekk wala suy nekk du léegi lay nekk, mais le minimum par rapport aux démarches bi nga xamante ni mooy tax Sénégal dugg ci jéego bi dem ci beneen jéego. Li ma gëm, li fi xew nga xam ne am na fi yëpp di changement moo xam ne lu changé la, xam nga lan la? Mooy Diomaye du sàcc, loolu wóor na ma moom. Mooy Ousmane Sonko du sàcc, loolu wóor na ma, duñu ay sàcc. Li ma wér ba wóor man, li ma mën a wax ci ñoom seen gouvernance bi fii bi ñu fi toogee ci pouvoir bi léegi, nga xam léegi mu def un an, nga xam ne mën naa ni man tey sama analyse fii la taxaw, mooy changement bi ma gis mooy peut-être sax laay wax te yaakaar naa ko quoi, lu ma gëm la peut-être que ñoom duñu ay sàcc. Mais ak sortie Ousmane Sonko bu mujj bi nii sax dinaa gis ni mi ngi commencé, Yàlla nga koy bëgg dimbali sax, muy commencé dellu soit xelam ndànk-ndànk quoi, di commencé di ragal, parce que après ragal woon dara, da doon tirer rek, parce que jàppoon na ni lépp ko siy génne, lépp da siy génn quoi. Mais après muy gis ni si sortie bu mujj bi sax gis nga ni Ousmane Sonko commencé na sax di calculer quoi, di xam ni di commencé di fekk si peut-être Diomaye ci taxawaay bi Diomaye am. Parce que Diomaye, dama wax benn affaire, Yàlla dafa defal Sénégal président boo xamante ne nii, gis na Sénégalais yi bu ñu dof dofloo ñii di Pastef yi ak seen yi ñuy def nii ba ñàkk président mel ni Diomaye, balaa ñu amaat ku mel ni moom, ku am set yéene bu rafet ci Sénégal, ku dal, ku teey, ku ragal Yàlla, ku nite, balaa ñu koy am, non, dina jafe trop. Parce que affaire day retourné waat ci ñoo xamante ni au fait seen problème yëpp ay problème mu fayantoo la, ay defante, ay maat, parce que en réalité coow yëpp ci loolu la nekk quoi, coow yi ñi nga gis Sénégal yëpp ci loolu la nekk.
D'accord. Ci lu ni mel nag, wax na ci lu bëri, wax na tamit ci li nga xamante ni moo di déclaration de patrimoine yi nga xamante ni fu mu nekk nii képp ku yëngatu ci fonction publique di nga ko amal. Wax na tamit ci li nga xamante ni magnifié na en tout cas li nga xamante ni moom moo di yenn commémoration yi nga xamante ni en tout cas jot na fi am. Plutôt wax na ci li nga xamante ni moom moo di gis-gisam, moo xam li nga xamante ni ñeel na manifestation yi fi amoon, que justice sera faite et que Voilà, affaire amnistie bi.
Affaire amnistie bi quoi.
Wax na tamit ci li nga xamante ni moo di commémoration wu Thiaroye 44 bi par rapport ak tirailleurs yi. Ci boobu la jamono également tamit ñu gis ki nga xamante ni moom moo di Cheikh Oumar Diagne. Après yooyu les propos yu mu yëkkati woon ci tirailleurs yi, ñu daal di koy wàccee. Loolu également waxaguñ ci, bëgg naa ci am sa gis-gis.
Waaw, non, xam nga affaire Cheikh Oumar Diagne, je pense que man j'ai été très clair si propos yi mu waxoon ci tirailleurs yi quoi. Bon, man li ma mën a wax rek mooy peut-être limogeage moo ci bees quoi, parce que tirailleurs yi moom waxoon naa ci sama xalaat, te je pense que moom le fait Diomaye jëlee ko ci palais bi, loolu waru ko bett, parce que nit loo gàtt gàtt xel ak loo way di way di way di, war nga xam ni président balaa muy def discours de la nation, buy def discours bi foog mu gërëm, rendre hommage les tirailleurs yi nga xam ni dafa def dans l'histoire lu musul am ci Sénégal. Maanaam Diomaye Faye, président Diomaye Faye dafa am lenn lu mu benn acquis bu mu am, benn ñafe bu mu ñafe ba am ko. Mooy dans l'histoire, France musul accepté ni Thiaroye 44 massacre la. Adduna bi yëpp accepté ni Diomaye réussir na lu jafe. Mooy tubaab bi dem ba Macron bind lettre, écrit noir sur blanc, accepté que Thiaroye 44 massacre la. Loolu dugg dans l'histoire. Ñu def commémoration boo xam ne musul am Thiaroye 44, ñu def ko, loolu musul am dans l'histoire du Sénégal. Ñu delloo njukkal ay tirailleurs yoo xam dañoo dee, xam nga, ci ñoo xam dañu demoon guerre yi, ñu toroxal leen, rey leen. Ñibbisi, ñu toroxal leen, di laaj seen passion, ñu toroxal leen, rey leen. Donc loolu, je pense que loolu dafa nekk loo xam loolu kenn waxatu ko, répété nañ ko, répété ko, c'est-à-dire que jéego bu rëy la boo xam ne Sénégal def na ko, Diomaye réussir ko, ñëpp di ko félicité. Alors yow nga nekk à côté du président de la République du Sénégal, ñu gis la, man gis naa ko mu publier période boobu, Cheikh Oumar Diagne dafa publier ay publication félicité Diomaye, xam nga, rendre hommage ca Thiaroye 44, dem commémoration bi am, mu toog première loge, toog ci kanam. Alors léegi loolu su amee pare, ñu dem tuuti dawal tuuti rek, après ñu gis nga taxaw wax contraire loolu, attaqué tirailleurs yi, attaqué ne c'est des traîtres yooyu. C'est-à-dire loolu kon képp ku xalaatul ni président buy génnee di def discours am ci pour wax ak peuple sénégalais bi fin d'année bi, alors foog mu rendre hommage tirailleurs yi encore. Léegi est-ce que ça serait normal, yenoon na maanaam président di rendre hommage tirailleurs yi encore ba pare bàyyi koo xam ne à ses côtés mi ngi ne ñooñu, kooku mi ngi leen jàpp ñooñu comme des traîtres? Xam nga, tu vois ce que je veux dire? Donc c'est un peu gauche quoi, tu vois. Léegi nag ñi ñaa ngi naan ay Cheikh Oumar Diagne wax na dëgg, ñi naan waxul dëgg, ñi naan ñi tirailleurs yi la, ñi naan du tirailleurs yi. Au fait li am solo, xam nga lan la? Mooy quoi qu'on puisse dire, comme li ma waxoon rek, que Sénégal nekkuloon Sénégal, le Sénégal n'existait pas au fait. Période bi tirailleurs nekk fi, Sénégal existé woon, ci France la bokkoon.
Dafa am ñu jàpp ni tamit Cheikh Oumar Diagne yi muy wax dafa am moom, dafa am cible am quoi, dafa am cible bu mu bëgg atteindre.
Je sais pas loolu moom.
Am tamit ñu jàppoon ni peut-être dafa bëggoon ñu wàccee ko parce que tamit.
Bon, du ma ne dafa bëggoon ñu wàccee ko, du ma ne la déet, parce que man jaaxal na ma trop affaire bi.
Sérieusement, su ma lay wax man soo
Parce que Cheikh Omar Diagne bi nga xam ak intelligence bu mu am, certainement xam na ni bu tenir yenn propos yi, li ko ci fekk.
Bon, am na loo xam ne
Wala boog peut-être dina mettre mal à l'aise ñi nga xamante ni tey jii moom moo di le régime actuel.
Mais benn ak lu mën a am, quoi qu'on puisse dire, Cheikh Omar Diagne moom, xam nga Cheikh Omar Diagne boroom xam-xam la. Nit li ñu ko mën a waxal nag, Cheikh Omar Diagne am na xam-xam te xam naa ne am na diine quoi. Loolu nit lu ko mën a waxal nag da nga koy nangu, parce que am na yoo xam ni si ñàkk ko seere tamit, c'est de la méchanceté quoi. Te man bëgguma dox si loolu. Léegi nag dama ni moom li mu def, moom rek moo ko mën a répondre. Question yooyu, Cheikh Omar Diagne moo ko mën a répondre. Lu tax mu bàyyi ba moment boobu noonu mu taxaw wax loolu, loolu rek moo ko mën a répondre. Léegi limogeage bi nag, président moo ko faloon. Bi mu koy fal, man dama voyagé woon, nekk mun Sénégal sax. Après ma gis décret bi, xam nga que fal nañ ko quoi. Tu vois, léegi bi ñu koy folli aussi, président moo xam lu tax mu folli ko ak yan compétence la li mu gis ci moom et tout. Mais man au fond, sama wax dëgg Yàlla, su ma waxee Yàlla rek tax, man gëw ma ne affaire 44 44 bi, ah bon, pour moi am na yenn affaire quoi. Je pense que am na leneen lu si nekk quoi, te war nañ ko xoolaat daal.
Mais comme yeneen yooyu ci nekk, ndax jàpp nga ni mun na nekk tey jii ay création wu parti wala mouvement mu opposé wu tey jii?
Non, Cheikh Omar Diagne moomay parti yàgg na.
Non, je veux dire mu gën a mun a affirmer sa position.
Rassemblement pour la vérité.
Dans l'opposition. Mais Rassemblement pour la vérité nag, depuis quelque temps kenn déggatu ko.
Waaw, non, daf ko moom benn instant après dafa deexoon sax, dafa seeyoon ci gars yi. Mais peut-être, bon, je sais pas, xëy na peut-être am na loo xam ne moom Penda, wax dëgg Yàlla, Cheikh Omar Diagne moo ko mën tontu. Loolu man dama lay wax quoi, su ma toogee fi bëgg, parce que Cheikh Omar Diagne moo ko mën tontu, parce que man wax dëgg Yàlla, Cheikh Omar Diagne depuis un bon bout de temps bi mu accédé si pouvoir bi, yu baree bari man xamatuma ci lu bari ci ay démarches. Wax dëgg Yàlla. Donc li may wax daal mooy président moo ko faloon, président moo ko folli, président moo xam lu tax. Et que dama koy ñaanal, xam ni moom Cheikh Omar Diagne am na lu mu mën a jëriñ Sénégal, ni ma ko xamee quoi. Te loolu Yàlla na ko Yàlla dimbali ba Sénégal yi jëriñoo ko.
Détenu yi aussi tamit lu toll ci 1223 ci lim bénéficié wu nañ ci li nga xamante ni moo di grâce présidentielle bi.
Waaw, loolu rafet na, loolu geste bu nice la vraiment. Loolu man maa noo xaar plus sax, te bëgg naa président yokkaat ko. Et que je pense que fête
Président nag, bu mu ñëwee ba tey, ñëpp nee nañ moom lim yi moom war na ko war a gën a mën a yokk.
Waaw, mais président ba xawoon nay tuuti ci ay grâce nag. Grâce moom xaw ma nu mu def noonu, mais bon, xam naa nag peut-être, bon, man am naa yaakaar dina si góorgóorlu.
Xëy na dafa bëgg prudent tamit.
Non, peut-être waaw, li muy soog a ñëw la et tout, xam nga, bëggul rek ñëw di am ak sécurité bi laaj Sénégal laaj, parce que sécurité Sénégal dafa manque de sécurité vraiment, amul sécurité bi war. Da ngay xool bu làmb xewee yi xew, xam nga, dañuy gis ay surtout grâce présidentielle ni ñuy bàyyee ay nit yoo xam ne ay multirécidivistes lañ, xam nga, def defaat defaat defaat. Ñu jàppal la dina mayaat ay grâce, ngay defaat même crime. Yooyu yëpp, xam naa ne yooyu yëpp tamit ay affaire la yoo xam ne dañ ko war a xoolaat et tout. Donc loolu dafa laaj assainir.
Ak sàcc yi tamit.
Moom la.
Léegi justice bi da ah Karim.
Sàcc yi kenn xamul lan la.
Yow mi dégg naa barki dem moom dañ laa dégg naa barki dem dañ laa wommi.
Benn loolu moom bàyyi mu sedd quoi.
Karim, loolu naqari na ma nag de.
Loolu bu ma si wax vraiment, bàyyi mu sedd rek.
Ah Léegi fa la réew mi toll.
loolu moom garaawul quoi loolu moom. Bàyyi noonu rek, loolu moom nañ ko dimbali ma rek bu ci dugg.
Ak ni nga man dama koy yëgal Sénégalais nag. Dama koy yëgal.
Kon yow waruma waxtaan ak yow quoi. En tant que sister.
Dama koy may man.
Kon yow loo xam mu siw.
Waaw.
Loolu rafetul de.
Taskatu xabaar la.
Ah mais ah kon foofu ma toll.
Waaw, foofu laa toll.
Kon de doon ma waxtaanee rek yow.
Mais loolu lu ma naqari na, bien vrai que nag bëgguma ci wax. Waaw, mënuma ci wax, mënuma ci sore, mais garaawul.
Mais Yàlla lu juum, xam nga Yàlla moom. Yàlla lu mu def rek am na lu tax.
Ah, en tout cas
après tout ndogalu Yàlla da nga ko si boolaale quoi, tu vois ce que je veux dire. Il faut ñu ko ci sóoraale quoi. Tu vois, donc yooyu aussi yu jar a bàyyi xel la quoi.
C'est important. Alors ginnaaw loolu, ci fan ñu nekk nag, xam nga ni coow lu bari am na. Déjà bi ko jiitu mu ñeel li nga xamante ni moom moo di coowal 108 millions yi nga xamante ni polémique la au sein de Pastef. Ñu gis ñenn ci ay influenceurs sur la toile, les Mollah Morgun et autres, ñoom ñëpp def nañ ci ay live. Donc yëf yi yegg fu nga xamante ni sax les gens ne comprennent plus. Ñu gis yenn ci cadre Pastef fi, notamment Amadou Ba, l'honorable député, indi ci leeral mu fekk si également li nga xamante ni loolu la ministre des Finances waxoon à l'Assemblée nationale ñeel fonds yi nga xamante ni dañ ko fas yéene teg mu toll si 5 milliards ngir indemniser képp ku nga xamante ni rek loolu woon nga ci manifestation yi fi amoon entre mars ba jàpp li nga xamante ni moo di.